Nag la Moustapha Mbaye am ak jaaxle lool ba tax mu posé question ni xanaa Barth yëgul dogal bi nga xam ne jël nañu ko, ndax loolaay li tax mu yóbbu ko ci cour d'appel, mu gàntal ko, mu yóbbu ko cour suprême. Kon xam na ni teggee nañu ko ci bopp mairie bu Ndakaaru, te boobu ba léegi itam xëyul ci mairie bu Ndakaaru. Lu tax mu mën a jàppee boppam maire bu Dakar mooy question bi jaaxal Moustapha Mbaye ci deux à soir bi ñu doon amal ni ki démb. Mu ni moom la mu jàpp mooy Barth dafa am ay démarches yu mu nekk, waaye xam na ni moom nekkatul maire bu Dakar. Ñu teewlu Moustapha Mbaye.
Loolu la ñuy waxagum, parce que mesure ba mu duggee ba léegi, gis waxoon nañ ne mesure administrative la. Donc ba mu duggee rek, après dafay nekk d'application, kenn mënu ko ca saasi. Donte dugal na ay recours, gis nañ ne ba mu njëkkoon yóbbu cour suprême amu ci ndam, ba mu yóbbuwaat cour d'appel amu ci ndam, ba mu yóbbuwoon conseil constitutionnel, autant pour moi, amu ci ndam, ba mu yóbbu cour d'appel amu ci ndam. Fi ñu toll ni cour suprême moo ko dese. Mais ak lépp lu ci mënti am, fi ñu toll ni mënagul xëy ca mairie ba. Donc kon ancien lañ koy mën a tuddee ba keroog bal bi ko dese luñ ci àddu. Su ko defee nag, buñ ci àddu léegi, définitivement mu nekk ancien maire. Mais jamono ji moom, depuis keroog ba préfet bi jëlee dogal bi ba léegi moom, dafa ñàkk ndombal tànkam boobu. Léegi nag li des mooy mu topp ci xeex bi comme ni mu koy defee, bataille juridique bi nga xamante ne door na ko. Ñaari mën naa ne ñàkk gum na leen, mu dese ko benn boo xamante ne nag xam naa ay bés yi di ñëw dina ci xam dara.
Bon, tooñuñ ko d'après Moustapha Mbaye, tooñun Barthélémy Toye Dias, ancien maire de la ville de Dakar, nekk ancien député de la 15e législature. Tey nag amaloon na un point de presse foofu na ci VDN. Am na point yu mu addu. Seetaan nga ko comme ni ko Sénégal seetaan, nan nga ko jàngatee?
Waa, seetaan naa ko, waaye li ma ci njëkk gis rek mooy dafa aborder ñetti ponk. Ponk bu njëkk bi mooy Jeux olympiques yi nga xamante ne dafay am Dakar. Mu teg ci garde corps yi, garde rapproché yi nga xam ne ñoom ñoo àndoon ak ñoom di sàmm sa kàddu ca élection législative yi, te ñu jàpp leen. Mu teg ci mairie Dakar bi nga xamante ne nee nañ ko ñàkk na ko. Kon ñett yooyu la abordé ci mbir mi. Bu nekk ak ni mu ci àddoo. Bu njëkk bi jiitu bi mooy li jëm ci Jeux olympiques yi. Da ngay dégg ni muy waxee ba léegi, mu ne moom maire la ba tey.
Oui, moom loolu
xeex la boo xamante ne man je me dis que ni mu ko porté ak ni mu ko yenoo ak dimension bi mu ko yóbbu, bu doon Dakar waaye noonu lañ ko porté, noonu lañ ko yenoo ak dimension bi ñu ko yóbbu, du ci wéet. En tout cas du ci wéet. Mi ngi jéem a sensibiliser à chaque fois, mi ngi wax héritage, mi ngi kaas, mi ngi def lu nekk, mais il est seul dans son combat. Loolu moom c'est un constat qui est là. Ba à un moment donné je te dis que mais moom 80 milliards yi ñu ne moom la comité bi génnee, lu mu ko méttee nii ba 80 milliards yi, fu mu toog rek naan 80 milliards yi, 80 milliards, 80 milliards. Parfois tu te poses la question de savoir est-ce que du gestion bi li ñu ko ci génnee moo ko metti, wala li mu jàpp ne Dakar du ci am dara moo ko metti. Donc ay question la yoo xamante ne da nga koy poser boo ko déggee mi wax, parce que dafay bëri lu muy revenir ci 80 milliards yi, 80 milliards yi, 80 milliards yi. Moo tax à moi je dis que ne mais kii, est-ce que 80 milliards yi moo ko metti, wala li ñu impliqué hôtel de ville bi, wala donc di ay points yoo xamante ne après yow da ngay xam ne en tout cas am na lu ko metti dëgg dëgg dëgg.
Am lu ko métti it, mu nekk l'organisation des Jeux olympiques de la jeunesse 2026. Boo seetloo organisation, comme ni nga ko waxee rek, toll na ci une enveloppe de 80 milliards. Xëy na jëloon na ko Moustapha, dafa mel ni nga nekk candidat, nga dox processus bu ñor ba mat, nga ñi ne ñëw nga ne nekkatoo maire bi. Xam nga loolu xaw na métti. Xëy na loolu moo tax Moussa waaye di xataraayu.
Waaw, mais xam nga bu moom bu fekkente ne looloo tax mi xataraayu tamit, dafa am dëkk yoon la. Gis nga Macky Sall am na yu bëri yoo xamante ne tey ji moo ko négocié woon. Am na yu bëri yoo xam ne moom moo ko commencé woon, mais ñi ñoo ko yeggali. Administration noonu lay doxee. Tey jii ministère yi ngay gis ni ñu bëri, am na ñoo xamante ne ci kanam tuuti di nga leen gis ak ay programme, di nga leen gis ak yu ñuy inauguré, di nga leen gis ak yeneen ak yeneen, que ñu fa wuutu moo ko fa tegoon. D'ailleurs loolu mooy solos passation de service. Da ngay ñëw mu ne lii laa fi fekk, lii laa def, lii laa mbébétoon, li ma fi fekk lii laa ci def, lii laa def, li ma doxal, li ma mbébét lii la. Léegi nag yow mi ko wuutu yaa xool li mu mbébét lan la. Est-ce que doon na lu baax wala am na njëriñ? Bu doonee lu baax lu am njëriñ, da nga koy wëyal. Te pourtant amaana moom dama na wuti jaay partenaire am, daj na si lu nekk, vraiment amoon na ci yaakaar ba ne lii bu ñëwee dañuy kontaan. Mais BRT bi tey jii ba mu dawee yàggul. Macky Sall lu nekk daj na ko si. Demul bàyyi ko fi. Loolu mooy état, loolu mooy administration. Te Khalifa Ababacar Sall la mbir mi ba ñuy postuler ba léegi, depuis jamonoy Khalifa Ababacar Sall, pour vous dire que ne du woon tey, lu yàgg la woon. Kon il faut mu comprendre que ni état ak administration ñoo ni mel.
Du caagi ni man maa ko doxi woon rek maa koy jëriñu, du caagi ni man maa ko nduggi woon rek maa koy togg, déedéet. État di nga nduggi dara, keneen ñëw togg ko, nga togg dara, keneen ñëw yekk ko. Loolu mooy état ak administration. Kon moom du caagi ni maa demoon waxtaani ji fii, maa demoon togg ji fële rek, coûte que coûte man maa ko war a continuer, déedéet. Da ngay dem nduggi ji ba ñëw, kenn togg ko, mbaa nga togg ba pare keneen yàq ko. Loolu mooy bu ko comprendre rek noonu dina noppalaku. Mais su ko bëggee def problème, gàddu ko, yow nekkatoo si, génnee nañ la maire, amatoo droit de regard, amatoo ci dara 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 dara. Léegi tu te permets taxaw di attaquer ñi nekk ci comité bi, di attaquer fële, di attaquer à tout bout de champ. Loolu ça ne change rien du tout.
Sa sens.
Pour ma résumer, dama naan perte temps rek doon def tey.
Perte temps la de, ndaxte ba léegi nee na moom président comité bi jaral na ko dañ ci bàyyi vision, ndaxte objectif bi amoon na politique ci 80 milliards yooyu, organisation bi amoon na ñu ko defee. Est-ce que nu ñu ko fas yéene defee noonu la koy nouvelles autorités doxalee?
Waaw, mais loolu mënatu cee xam dara. Parce que même bu dee ñoom ñoo ko wuti ji, ville bi la ñu wax, mais état daf ci am part doxalin bu mag a mag a mag a mag a mag. La preuve, tey ji moom mi ngi taxaw, mënul gis dara. Mu am lu ko metti lool. Waaw, non, pourquoi ngeen def nii, nangam ak nangam? Mais bu fekkonte ne lépp relève de ses prérogatives, su boobaa état day taxaw di seetaan. Donte Dakar la ñuy wax, wala nee na Washington la ñuy wax, wala nangam la ñuy wax, mais état bi dara mënu faa dugg ñu koy organiser, état du ci dugal loxoom. Donc loolu moo tax tey ji situation bi nekk mu metti ko lool. Mais nag dama yaakaar ne rek c'est peine perdue.
Peine perdue.
Parce que boo ko déggee yenn saa yi muy wax bay dem dugg ci ay menaces voilées, dugg ci yenn kii yeeg yooyu, man je me dis que moom déjà ci ban dëkk lay raisonner wala fan lay xalaatee. Parce que su fekkente ne da ngay day wax nga di ko dégg, tu as comme l'impression que dafa am benn groupe bu am doole wala dafa am benn boîte bu am doole bu nekk ci ginnaaw boo xamante ne mën nañ ko permettre lu mu bëgg a yëngal mu yëngal ko, lu mu bëgg a def mu def ko, lu mu xalaat mu def ko. Te malheureusement loolu du li am, parce que gis nañ ne jëlee nañ ko ci mairie bu Dakar, moo gën a yomb loo gis. C'était comme bonjour, dañoo ñëw rek yëkkati ko noonu comme ça. Bu taxawaatee tamit di yëkkatiwaat ay menaces, man je me dis que si lan lay jàppandiku pour am ay menaces, xam ngeen ma, di ngeen ma xam après, nangam ak nangam ak nangam ak nangam. Donc je me dis que voilà lan la nekk di wax nii, parce que ñëpp gis nañ bi ñu koy jëlee ci mairie bi na gënoon a yomb, bi ñu koy génnee député bi noonu la yombee tamit. Donc après da ngay taxaw nga ne moom ci lan la sukkandiku bay menacer, bay tëkkuwaat ak yooyu noonu yëpp, te ñëpp xam nañ ne il n'a pas Dakar derrière lui, amul benn force bi, amul lépp. Donc lan la mën a doonee constituer une menace boo xam ne mën na sonal ñi fi nekk?
Mu nekkoon kàddu yi bàyyi ko ci Moustapha Mbaye ci 2A Soir, mu doon joxe xalaatam ak position ci li nga xam ni mooy tolluwaayu Barthélémy Dias ak sortie bi nga xam ne def na ko démb di benn point de presse, mel ni kuy menacé ak itam li nga xam ni noonu la mooyee ci mairie bu Ndakaaru le Moustapha Mbaye jàpp ni.